Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ci ndigalu sëriñ bi di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi jëmmi Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla suñu borom guddal aw fanam te dolli kàttanam ak wéram ba mottali mboolem naalam yi am ci lislaam yépp am ko ci yoonu murit. Kon ci turam ak kàddoom lañ yëkkatee kàddu yi. Kàddu yi nag la ci jiitu mooy sant Yàlla, sant Serigne Touba mi nga xam ne bu ñu amee man gi ak kàttan gi lépp mooma. Sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ak fekk ak tal. Di sant Serigne Touba mi nga xam ne bu ñu mënee lii lépp moo ñu ko may. Di sant it ki nga xam ne mooy buntam ci Serigne Touba di Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na suñu borom doole ay leeram te taasuñ ci barkeem. Kon Serigne bi nee na ginnaaw bu cant yooyu jiitoo yépp, mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne wuy si nañ ci woote bii nga xam ne da ko woyofaloon lool, wootewu ko woon. Te ki ci jiitu di ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne xam ngeen moom ne képp ku ko xam ku ne xam ne léppam kilifteef la ak ndigal. Liggéey bi mu koy liggéey ñëpp dañu fi romb di ko séen, waaye mësisu te xeer bi ñëpp di ko gis, mësisu ko wax ci rajo, xanaa ko fi romb gis liggéey bi fi mu toll. Waaye bi liggéey bi àggee nag mu jëlaat lépp jébbal ko ngir xam ne moo fi nekk Serigne Touba. Ba Yàlla def na bis bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko jàpp, wax ne nañ ko ubbi àjjuma ji. Kon Serigne bi nag mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal ci jataayu Serigne Touba bi nga xam ne moom la toogee. Tam seereel ko seere soo xam ne seere gënu ko rëy. Bi ko fi Yàlla tegee muy Serigne Touba dafa wax ne wa yawma aslama Jibrilul amini ata bi isni man huwa fawqal kulli qahaaru mualliman anna islaamal fata umarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu ko Serigne Touba defal ci biir yoon wi. Di sant nag ñu bokkal Serigne Touba ñëpp, bàyyiwut kenn. Ci jataay bi nag muy sant Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo jiite julli gi. Te ni ko Sëriñ Fallou mi waxee léegi, jàkka yi yëpp moo ko ubbi, mu doy ko ci lool, tamate ko sëkk. Ndax ni mu ko doy rek ni la doy woon suñu kilifa yu tedd yëpp, kenn ku ci ne doy loo woon ko, doon ko wéttili ko. Serigne Saliou Mbacké mas na koo seereel ne Moustapha de bu ma ko séenee mu ñëw damay fàttali sama ndaw ci bëgg lu baax, loolu mu ni su ko weesu. Njabootu Serigne Touba gépp buñ ko doon wax day gudd, waaye ñoo ñëpp loolu lañ ko seereel. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi lay sant, te seen diggante am naa lu bari lu ma ci xam, ndax néew na ma toog ak sëriñ bi ba jotaay ba jeex te tudduñ ko, ngir xam yéen jëm am ci moom, yéen jëm am ci Serigne Cheikh ak ni mu ko fonke ak yaakaar jëm am ci moom tamuy lu yàgg. Ndax bokk na ci li ci gën a rëy, boo Serigne Saliou mi ngi ci kaw suuf, ma sama dégg sëriñ bi seere ne Serigne Saliou di bokk na ci ab cëram, Serigne Cheikh mii di doomam ju bëgg. Loolu yaakaar naa seere mënu ko gën a féete kaw. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ko taxawe, yàgg taxawee lu mel nii, te day cee ngërëmu Serigne Touba, ndax xam ne loolu képp mooy itteem. Di ci teg Serigne Abdou Khadir Mbacké mu Serigne Saliou mi nga xam ne mi ngi fi ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp, ñi di ay kilifam ak yarkam ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Bu ñu xasee tudd Cheikh Mouhamadou Mountakha, tudd na njabootu Serigne Touba gépp. Kon Serigne bi nee na jàkka ji jàkka Yàlla, ndax néegub Yàlla, kon bokkoon ci naal yi nga xam ne Serigne Saliou amoon na ko, Yàlla def moom mu jëmbal ko. Kon min abaril birri an yasel maru ahla wuddi abi. Kon Serigne bi mottali na Serigne Saliou Mbacké yéene. Kon nañ xam ne jàkka ji bokk na ci la masjidu nussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fiihi, fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallaahu yuhibbul mutahhiriin. Kon sëriñ bi manis naa wax ne bu ñu wax jàkka joo xam ne wóor na ñëpp ne Bokk ci allazina taxasoo masjidan diraara wa kufran wa tafriixan baynal mu'miniina wa irsaadan, jàkk ji bokk ci. Ndax liñ ko fonde lépp jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak lu benn li jullit yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ubbil ñëpp ay buntam, xam ne jàkka ji néegub Yàlla. Kon nag moom nañ ñu ngi koy ñaanal li suñ borom daali ci liggéeyal Yàlla, ndax lim tabax ci jàkka bari na, ndax nëgën daaw ci koor gi weesu indi na jeneen juma ca Touba Almadi, te foofa xam ngeen ne barab la boo xam ne ñi ëpp ci nit ñi buñ ko amoon danañ fa xalaat leneen lu juma, waaye moom lépp lu mu am te fonk ko juma la ci yéene. La ci jiitu mooy jàkka jee nga xam ne bokk ci jàkka bi jiitu nekk ci corniche bi, ñu fay ci ay millions yu bari bari, ku fa romb xemmeem ko, ndax nit ñi fu ñu rombee barab bu mel noonu barabu commerce rek lañ ciy yéene, waaye mu ne kim koy jaay mooy Yàlla suñu borom. Kon nag mel na ne suñu borom nangul na ko ab liggéeyam, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom dëgëral ko, kattanal ko, ndax moom ku bañ jëfi njistal la. Waxtu dama koy wax suñu Cheikh, ku ragal njistal la, lu muy def rek da koy def di ko seeral Yàlla, ndax jàkk yii xëy na moo fis nit ñi di ci teg seen bët ngir lu dane fang ba ñëpp di ko seen, waaye ko xamoon li muy tàggat ci ay ndaw doomi jullit yi, te muy loo xam ne sëñ Saliou daana wax ne bokk na ci li Sëñ Tuubaa mujj santaane, yaakaar naa wax na ko Sëñ Musaa mi, mooy yar doomi jullit yi. Nëgë ne ko xooloon ay daaram ay junni junni la, bu néewee ba néew jege na 5000 nit, 5000 nit nag yoo xam ne yaa leen di jox yére yéen i sol, koo ci faj yaa koy faj, yaa leen di jox la ñuy lekk, jàngalekat yaa leen di yëkkati leen fay. Kon ko xalaatoon moom lim yan di ko def di ko liggéey Yàlla te soxlawul sax ku ko leeral ñëpp di ko xam, jooju jëf boo doon xool ci kaw suuf day mel ne xar baax la, waaye doo dul doomu aadama attan. Kon dañ koy ñaanal bu baax ni mu sagale Sëñ Tuubaa, nga xam ne képp ku ko xam ku ne xam ne ne wóor na ne bokk na ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Yàlla koy suñu borom mooy kattan gën ko dolli ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla suñu borom mottali ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.